Ko góor gi dafa am loo xam ni xajaluma fa, mooy digganteem ak Maodo. Nanguwul mukk ma dem directement ci Maodo te jaaruma ci moom, nanguwu ko. Mais am na loo xam ne nag sañu ko, mooy sama diggante sama turandoo, xaju fa, xam na ko. Foofu moom génne na ci loxoom ba mu jeex takk, directement lay dem ci moom. Waaw, waaw. Moom xam na ko. Moo tax yoonam daawu ci nekk, waaye Maodo nag bëgg na bala ma faa def dara jaar ko ci moom. Waaw, waaw, loolu it moo jaadu. Waaw, loolu itam moo jaadu. Ba tax na ci boobu situation rek la ñuy nekk abadal abidin, muy sunu kilifa. Bu nu soxlaa Maodo wax ko ko, mu waxal nu ko Maodo. Bu ma soxlaa Cheikh nag mu xiddi, kooku moom sama affaire la, maa ko moom, dara la ci mënul. Waaw, waaw, dara la ci mënul nag. Ah, parce que itam nag ndeysaan, mais Maodo moom nanguwul dara dara ma def ko te jaarulu mu ko ci moom, Yàlla xam na ko. Moo tax sax seen ñaari photo yi bu ma ko fekkee ci néeg, dama am benn habitude, bu ma fekkee photo Maodo ak bu sëñ Babacar ci néeg dama koy fóon. Waaw, wante bu fekkee ñoom ñaara fa nekk, bu sëñ Babacar laay sañ a fóon, mais bu Maodo duma ko sañ a fóon. Dama koy bàyyi moom mu fóonal ko bopp. Waaw, toujours nag. Waaw, toujours. Yàlla xam na ko. Waaye bu dee sama turandoo moom rek xam na ne xajul ci diggante bi, xajul ci diggante bi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.